Président loolu lañ koy doyee. Président boo koy fal pour mu defar sa dëkk, defaral leen seen dëkk, yéen doomu dëkk bi. Président faluñu la pour ngay defaral yeneen réew, dañ lay fal pour nga defar sa réew, defaral sa dëkk, ñu gis seen bopp ci dëkk bi. Te Donald Trump loolu la def.
Pa Samba Alaar. Pa Samba Alaar.
Waa, Donald Trump dafa ñëw ne "Make American Great Again", mooy nu mu yëkkatiwaat Amérique na mu meloon. Donald Trump loolooy devise am, ne Amérique meloon nañ ko delloosi, te parce que Amérique dafa neexoon, àddina bépp di daw di wuti Amérique. Ñu dem ba Amérique dellu ginnaaw ba nga xam ne nit ñi bëgguñu ko woon parce que dafa dellu ginnaaw daanu. Donald Trump ne da koy yëkkati, te Trump bi mu ñëwee ci 4 années yooyu def na loolu. Mais nag fi problème bi mooy dafa bari histoire. Day xuloo rek di defante, mais day yëkkati Amérique ba pare. Moom dafa valoriser américains yi, te dëgg la, parce que nag américains yi ñoo moom seen dëkk. Mu ñëw nag gis mexicains yi ni ñu yàqee dëkk bi, mu ne nag mexicains yi dañ leen di delloo ñoom ñu dem defari seen dëkk, nag ku ne toog sa dëkk liggéey fa. Loolu moo indi nag ñii bañ Trump. Mais loolu mooy njëriñu Donald Trump ci ñi nga xam ne même soo amul këyit, liggéey amoo légaloo, soo fi jubalee, xam li nga bëgg, moytu régler, di utiliser sa xel, xam ne dëkku jàmbur nga ne, sa culture dëkk ak culture bi bokkul. Fii jub, jubal ak respect moo fiy dox ak tegu ci yoon wi nga xam ne moom la ñu tracé, parce que Amérique constitution moo koy doxal. Ñoom dañoo, yéen seen constitution da ngeen ko jël, ngeen lëmas ko, dugal ko ci seeni tiroir di doxalee nu leen neex. Fii constitution mooy dox. Nobody is above the law. Amul kenn koo xam ne nii sut nga luwaa bi. Noo mënti toll, loo mënti am, koo mënti doon, nekkal sëriñ, nekkal xalifa général, nekkal président, nekkal milliardaire, nekkal pauvre, soo defee lu dul yoon, yat wi dal sa kaw.
Ah.
Barke alxuraanu karim.
Dëgg rek fay dox.
Ah, yoral million de taalibe ñu mën a xeex loolu, bu jaree ñu bombardé leen ba ñu dee ñoom ñëpp, yow da nga war a tëddi kaso.
Tey wax ni.
Te Afrique amu fa. Tey bu kilifa defee dara léegi, bu génnee xale yi, bu xale yi xeexee, gouvernement dellu ginnaaw.
Est-ce que
Te loolu amul Amérique. Nobody is above the law.
Ñëpp yem, ñëpp yem ci Yàlla.
Puff, ñii naan Puff Daddy, Puff Daddy sax tane na, parce que Puff Daddy li mu def foog ñu tëj ko. Mais am na waaju tuddoon Biskol bi moo ëpp alal Puff Daddy. Dafa dem ba am 90 ans, crime yi mu defoon 40 ans ci ginnaaw, ñu jël ko tëj ko. Te loolu yàgg.
Puff Daddy kooku.
Te kooku li mu contribué ci économie Amérique, Puff Daddy contribué wu ko ci.
Moom rappeur la wala lan? Puff Daddy mooy kan?
Déedéet, Bill Cosby dafa bari woon alal, nit ku ñuul la, moo ëppoon alal ci génération.
Puff Daddy.
Waaw, nobody is above the law. Te loolu moo tax dëkk bi dem kanam. Léegi nag ñi nga xam ne bu Trump gañee, ñooñu naan ñoo ci nar a ñàkk saas. Xam nga wax naa la ñi ci nar a am saas. Ñi ci nar a ñàkk saas mooy dof yi, ñiy jaay reewande, di jaay dara safuma, lu ma neex laay def. Ñëw naa ci dëkk bi, gis naa borom robe bu verte bi am juróom-ñaari béjjën yi, laajte naa, ñu ne ma kii mooy Statue de la liberté. Dafa ne lu waay neex def ci dëkk bi, ñëpp am nañ liberté. Ba tax ñu ne la lii bu ko def, nga ni danga koy def. Tegul ci yoon nga ni duma tegu ci yoon gii. Lii laa bëgg nga doxalee ko ci dëkk bi, nga ne ko duma ko doxalee nii. Dëkk bi lii moo fi luwaa, lii moo fi yoon, lii lañ fi def, nga ne leen man duma fi def lii, la ma daan def ke sama dëkk loolu laay indi fii. Ñooñu seen tànk ngi ci xottu gerte, koy dëgg muy toj. Rawatina nag soo amee këyit sax yaa ngi ci erreur, rawatina boo amul këyit, parce que mën nga def dara wala nga jéggi terrain yi rek, police gis la, jox la benn ticket, wala ngay dawal amuloo permis, ñu jox la benn ticket, nga xëy dem di wuy ji immigration rek, ñu ne la directement fa nga jóge.
Loolu mu ngi am Amérique. Amérique mu ngi refoulé mbaaya.
Waaw, Donald ba pare, Donald Trump nag, li tax tubaab yi voteel ko, dafa diggee mass deportation. Lu garaaw la diggee. Xoola, mass la wax, mass, mass.
Waaye maanaam conteneur.
Waa, xam nga refoulé mooy cibb Jàpp benn sànni. Moom Donald Trump dafa digle cibb cibb sànni. Mooy cibb comme jël ndaraan di buub.
Moom conteneur la bëgg a chargé.
Waaw, moom diggewul jàpp de, moom buub buub.
Ka ila kooku moom bon na di.
Waaw, buub. Waaw, moom nee na ba pare nag, gis nga nit ñu ñuul ñi mën nañ ci mucc.
Boo yemee fi nga war a yem.
Nit ku ñuul mën na ci mucc. Moo waral man su ma gisee ay Sénégalais yu jóge Nicaragua di wax naan Donald Trump bu faloo, bu faloo, bu faloo, mën nga ci mucc.
Boo yemee fi nga war a yem.
Na seen xel dal.
Boo yemee fi nga war a yem.
Déglu ma rek ma wax la. Yéen Sénégalais yi jóge Nicaragua te nga xam ne yéen a nekk fii Amérique, na seen xel dal, mën ngeen mucc ci Donald Trump, parce que balaa Donald Trump naan day lijjanti ni ñu ñuul ñi, moom espagnol yi mooy seen tàgget, ñu weex ñi.
Mais est-ce que mën na leen fa génne nag?
Californie, Yàlla bu Donald Trump toog.
Waaye espagnol yi bu ñu amee seen kayit, am seen nationalité, génne leen foofu, est-ce que day yomb?
Dama ne.
Non.
Yàlla na Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem dogal ndaw si gañe, waaye bés bu Donald Trump toogee Californie, espagnol yi ci biteelu sardine la leen di def, potu sardine.
Ah déet, mais espagnol yi tamit bu ñu amee seen nationalité, am seen i kayit, dëkk bi àdduna bi day dox ci droit tamit.
Ñi amuñu kayit.
Ah mais espagnol moytul, espagnol sañ nañ jóge Espagne am nationalité espagnol, am dem Amérique du fa am kayitam.
Kali ñii dañuy jéggi, dafa mel ni Sénégal Gambie, da ngay jéggi rek dugg.
Ah, ñoom dañuy mbëkk.
Ñoom xanaa xamoo ba pare ñoom buñ leen delloowee duñu perte. Ñoom buñ leen delloowee ñoom duñu perte, ñoom ñi ngi profité di am li ñuy am. Suñ leen delloowee ñoom duñu perte parce que fayuñu xaalis.
Liggéey moo leen fandi woon.
Ñoom dañoo jéggi rek, dafa mel ni ñu ne Kali Dakar, Medina ubbi nañu seen waa Gueule Tapée, nga jig jóge Medina dem Gueule Tapée. Suñ la delloowaatee Medina tamit, yow lu waa Gueule Tapée def yaa ngi koy dégg.
Ute naa ki fay 5 millions.
Ñi am problème, ñi nga xam ne ñooñu, man ñooñu laay tiital, ñooñu laay ragalal, mooy ñi nga xam ne ñoo dajale seeni 7 millions ki 8 millions, ñooñu ñoo nar a perte. Aha. Waa.
Ah.
Ah, dégg nga kii nee na waaye wil kii nee na ma da ngay fen yow, Donald Trump nga bëgg mu gañe. Waa na Donald Trump gañe, téegal seen ndey ca xaj, ngeen may ñu jàmm doomeraam yi.
Waaw yow Am na ñoo xam ne weer bee dee seen papa yi dañoo fay ku jënd nañ saako ceeb, moo tax ñoom connexion foofu ñoo fi jaay la réew nag, weer bee dee de.
xanaa xam nga. Na Donald Trump gañe.
Dama ni weer bee dee tay la 5.
ñu ñax seen ndey téegal seen ndey ca fajar. Ma def vidéo ma def Ma def vidéo, ma taxaw diggu Times Square def vidéo bu rëy naan Trump yaawoo, Trump jël na réew mi, Trump jël na réew mi, Trump, Trump, Trump jël na réew mi, waaw waaw.
sëñ Pape bu ubbi sa xol bi, weer bee dee.
Doomeraam, man damaa am lu may tiit ak lu may ragal. Seen saram nday, man damaa faale man.
Weer bee dee, booy di la saaga yëpp seen papa yi fayeku nañu, jënd nañ ceeb, reer nañu tey. Xam nga ni yow kilifa yi nga xam ne dañoo am alal di connecté wifi.
Yéen maa ngi leen di ñaanal.
duñu toog di la saaga.
Yéen maa ngi leen di ñaanal naan Yàlla bu Donald Trump gañe, Yàlla na ndaw si gañe. Doone amin rek da nga xam ban gémm na am barke. Man bu ndaw si gañe, bu Donald Trump gañe, sama cokk, man passeport américain laa yor. Man refusé la pire bu mag baa ngi nii, te man sama refusé dafa garanti parce que musuma dellu dëkk ba ma jóge. Man sama refusé dafa garanti.
Waaw Pape nag, Pape nag, Pape nag, bàyyil dañuy wax refusé, refusé. Sénégal amul guerre, Sénégal duñ fa dóor nit. Yow tamit boo toogee naan refusé, xanaa yow ab Gambien nga nag yow. Mais nag arrêté di naan refusé, refusé. Balaa ngay nekk refusé day fekk sa dëkk am guerre, am fitna.
Refusé góor jigéen laa am.
Ah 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 ah.
Xanaa xam nga.
Ah ah Pape, waaw, mais am na ñu am yooyu fekk tey même France gi ñu bëri danoo am kayit yooyu 10 ans, fekk dañoo ñëw ne tubaab bi man góor jigéen laa pour nax tubaab bi rek am ko nag. Bëri na fi de. Moom nga waxoon gars yi bu njëkk, bu ngeen bëggee am kayit da ngeen ñëw ne góor jigéen laa, ñenn ñi naan di dana koy tere.
Bari na fi dañ koy nëbb, waaye man nëbbuma, làquwuma. Man refusé góor jigéen la, man góor jigéen ñee may di ci dëkk.
Dégg naa am na histoire boobu ko ma ko nettali de. Xam nga France fii ñu bëri bu ñu defee asile.
Voilà, ñu ci bari. Muy Europe, muy Amérique, ñu ci bari kayitu
ñu bëri bu ñu defee asile dañu ne lesbienne lañu wala góor jigéen boobu moom directement 10 ans lañ lay may.
Man kayitu góor jigéen laa am.
Man kayitu góor jigéen laa moo ma dugal ci dëkk bii.
Non, France bi kay, France gii ñu ngi may déglu, am na ñu bëri ma ne la si sénégalais. Boo ñëwee ne góor jigéen nga, duñ la may un an, duñ la may un an.
Ca taawu Ablaye Wade la woon man sama bos taawu Ablaye Wade.
Sëñ Pape kay ma may la lii.
Acca.
France gii boo ñëwee nga ne leen góor jigéen nga, duñ la may un an, duñ la may 2 ans, 10 ans direct ngay am. Boo ñëwee nga ne leen lesbienne nga, duñ la may 2 mois, duñ la may 3 mois, 10 ans direct ngay am. Moo tax ñu si bëri dañu jékki-jékki rek ñëw ne góor jigéen.
Parce que dañ lay protéger, dañ lay protéger.
Benn waay may ma tuuti ma may la bi, benn waay dégg loolu rek ñëw ak i rasta ba ki sikki moom.
Xale bu ma rey waaye.
Barke Rasulaay, gars yi yow kay xam nga ne fii réew mi gars yi, parce que bu ñu ñëwee nekk gan dañ la gars yi fii nan nga mën a def pour am papier. Gars yi ñu ne daal fii nga am papier loo xamante ni c'est garanti 100%, da nga fi am jabar boo xam ne daf fi am nationalité, wala nga am fi jëkkër bu am nationalité, loolu moom 100% da ngay am. Wala nga am fi doom boo xam ne yaayam dafa am nationalité, wala nga am fi doom boo xam ne papam dafa am nationalité, loolu tamit loi bi 100% la, c'est garanti. Beneen bi mooy beneen bi moom mooy nga ne góor jigéen nga def asile.
Tapote leen, tapote leen.
Mais boo defee asile le Sénégal, xeex amu fa, guerre amu fa, dara amu fa, dañ lay rejeter sa asile parce que dañu ne Sénégal dëkk pays de sûr la. Mais boo nee góor jigéen nga moom, parce que yàgg nañ gis vidéo Sénégal ñuy dóor ay góor jigéen, tubaab yi dem nañ ba xam ne Sénégal góor jigéen du ko toléré. Rek waa ji jóge fale ki rastam, ñu ne ko looy def asile, mu ne góor jigéen la ak rasta yi ak sikkim bi. Gars yi ne ko nag góor jigéen dafa am melokaan, foog nga watu, foog nga wat rasta yi, foog nga wat rasta yi.
Xanaa xamoo, xanaa xamoo moom.
Mais ma daanal fii ne waa ji foog nga wat rasta yi, foog nga wat rasta yi ak sikkim bi.
Ah.
Mu ne déet, sëriñ bi dina ma wàllu. Mu ne léegi day def asile, day changer góor jigéen bi quoi, day def asile, ne asile politique. Mu ne si barke sëriñ bi bu naree wat rasta yi ak sikkim bi, te moom dafa gëm sëriñam, rasta bi ak sikkim bi du ko wat pour ne góor jigéen, du ko jaral. Léegi moom dina dénk boppam sëriñ bi na def daal rasta bi ak sikkim bi, mu def politique. Mais ba mu demee def, dañ ko rejeté. Mais foofu la commencé weddi sëriñam de, barke Rasulaay.
Dama ne xanaa xamoo rassam yooyu sax aajawul ci ñu may ko kayitu góor jigéen wala ñu bañ ko.
Billahi non mais
Fii may duñ la may kayit boo xam ne kayitu góor jigéen la. Kayit bi ñuy may ki takk jabar ba am kayit ak kayit bi ñuy may ki gañe green card, kayit boobu nga yam. Fii amul kayitu góor jigéen, amul kayitu caga. C'est que soo gisee góor jigéen yi ñoom seen kayit gën a mën a gaaw, dañu lay protéger. Ñoom seen bopp dañ lay protéger. Te gis nga sénégalais yi ñoom dañuy defaral ñu bari te duñ ko yëg. Sénégalais day foog ne dalay yàqal, fekk mi ngi lay defaral. Xale yi damay toog léeg-léeg di am ñoo xam ne dañ ma ciy woo, ma naan non, barke alxuraanu karim, gis nga sénégalais bu du woon bañ gi ñu bañ sonal gi yëpp du am. Xoola xale boobu daan toog fi di jaay xeesali te attaqué woon Maam Ndiaye Savon, zéro stress. Mi ngi États-Unis gi. Barki démb la dugg ak ay moroomam, ñoom ñëpp gaa yi boy yi nekkoon Mauritanie ñëpp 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 buub nañ leen presque 75 personnes. Ñu dugg si ñu may leen green card te fayuñu un franc, ba pare ñu ngi leen dëkkal ci kër yu cher yu riche yu am maanaa. Booy yooyu Mauritanie lañ nekkoon di galéré, mais sénégalais dañuy xëy di leen tab di leen saaga naan ay góor jigéen lañ. Ñoom ak seeni morom presque 75 personnes américains yi jël nañ leen indi leen fii ci Amérique te jëluñu gaal, fayuñu 7 millions, fayuñu 8 millions, jaaruñu yoonu Nicaragua, ba pare ñu jox leen ay këyit, jox leen kër gu barke alxuraanu karim. Ñu ngi États-Unis ñoom ñëpp.
Bul tax boo jënd ji diwi suba. Loolu moom boo ko waxee moom booy xale góor yi suba ñu jënd ji diwi.
Laajal laajal ñuy seetaan, ñu ngi ñëpp États-Unis. Ma ne
Suba booy jënd ji diwi xeesal ñoom ñëpp.
buñ ko jëndee, suñ ko jëndee duñ ko mën a am parce que fii dafa am fooy jaar, am ñoo xam ne nii ñoo lay teeb. Gis nga Californie, nit ki loo dundul doo ko mën a nettali histoire. Moo tax ñiy dof yi toog ñu naan dañuy dugal asile, ñu bindal leen asile, jox leen cahier bi rek, ñu jël feuille bi dem jox ko juge bi, dugal ne seen asile dañ koy gagné. Duñ ci gagné dara. Histoire danga koy dund mun ko nettali. Parce que américain su la woowee jàkkaarloog yow, juge bi lay jugé, yow mi dugal asile, juge bi lay jugé, juge boobu uniquement dañ ko tàggat pour mu jàkkaarloog nit kuy fen. Waaw, comme xaj bi niñ koy tegalee dorog mu di ko xenc, di ko xenc, di ko xenc, di ko xenc, di ko xenc ba mu nekkee xale ba ñëw màggaale, fu mu seen dorog rek xet bi da koy dugg. Noonu la juge immigration mel. Juge immigration bu jàkkaarloowee ak yow Su dee dundoo li nga xam ne nii yow moom ngay expliquer, buy jàkkaarloog yow di xam ne da ngay fen. Xanaa mu gis la yërëm la. Xanaa mu gis la yërëm la.
Am na ku lay ñaan foofu 50 000 de, nee na nga may ko 10,000.
Mayuma leen, sama yoon ne mayuma kenn, ma kenn fat. Suñ la gisee
Defal te Yàlla tax nag yow.
Suñ la gisee yërëm la, ci lañ lay may kayit. Mais c'est rare tubaab gis la ngay fen mu yërëm la ci say fen, loolu amul. Moo tax fii loo fiy wane day am, day tegu ci dëgg. Histoire buñ la ko man tey la ma dundoon 2008 Californie ca taawu Ablaye Wade ba américain yi jël si ma ne ma lan moo xew, ma nettali leen ko. Dossier yaa nga ci turwaalu immigration. Buñ ma woowaatee tey 2024 ne ma lan moo xewoon 2008, ma nettali leen ko ba mu jeex.
Waaw, doo wax ñaari wax.
Duma wax ñaari wax. Américain buggul kuy changer parole. Fii nag booy yu bari waa Nicaragua ñoom bi waxuñu leen sax ñoom lan leen bindal, parce que jànguñu. Ñoom dañoo ñëw rek ñu jox leen, dañoo ñëw rek ñu jox leen nu mu tudd benn cahier, ñu fay $500, ñu bindal leen histoire. Xamuñu sax lan la leen bindal, ñu jël ko rek dugal ko. Léegi yow boo demee juge bi ne la lan moo la fi indi, nga taxaw di wax loo xam ne ni yow xamoo sax ni moom lañ bind ci feuille bi, te yow li nga war a wax yépp juge baa ko tiim, da ngay indi sa bopp problème. Donc c'est ça le problème. Lu garaaw laa lay wax. Mais tey moom ku fi jubalul, su Donald Trump gagné moom ku fi jubalul.
Léegi man moom il est 2 heures du matin, yow moom xam naa yaa ngi si ngoon, peut-être guddee ko, damay ñëw laal li. Léegi man lu ma la bëggoon laaj. Tey jii lan moo tax Amérique, Yàlla sàkk américain yi, sàkk français yi, sàkk sénégalais yi, sàkk africain yi, sàkk anglais yi, teraanga bi yëpp feesee dell ay Amérique, ba tey doomu africain yi mu jaral leen ñiy jël gaal, ñiy rey seen bopp, ñiy jaay seen kër, ne dañuy wuti ji teraanga bi foole ca Amérique. Te ñoom ñëpp benn Yàlla lañu yaakaar, muy Yàlla bi leen bind ñoom ñëpp. Lu tax Yàlla def teraanga Amérique, France, Japon, Angleterre, Afrique, ñu ne maanaam amuñu doole, amuñu alal, sonn nañu, xiif nañu? C'est quoi le problème exact, sëñ Pape?
Xam nga luy problème bi? Yàlla bi mu ñu bindee ñun doomu aadama yi, daf ñu ne kenn gënul sa moroom. Ñuul gënul xees, xees gënul ñuul. Parce que tey boo bëttee yaramu ku xees ki, deret bu xonq fay génn, nga bëtt yaramu nit ku ñuul ki, deret bu xonq fay génn. Couleur de peau yi rek moo ñu différencier, waaye ñun ñëpp benn lañ. Yàlla nag beral africain yi, may leen loo xam ne nii mayu ko nit ñu weex ñi. Bin teral na nit ñu weex ñi ci taar, ci ay karaw, ci jëmm yu rafet, ci bindin yu rafet, ci bët yu comme nga gis ay différents bët, verte, jaune, rouge, yooyu yu rafet yooyu nga xam ne bu ko nit ku ñuul bëggee day fay alal pour am ko. Mais ci seeni suuf, Yàlla li mu defal africain yi ci seeni suuf defalu leen ko. May africain yi lu mu mayul nit ku ñuul muy force. Yàlla desalul dara africain yi. Doole gi africain am mën a yenu monument bii, boo ko joxee tubaab, 10 tubaab ñoo koy yenu. Mais ci kaw loolu Yàlla dafa def arbitrage. Arbitrage bi mu def mooy daf leen jox ku nekk xel, ne leen nag li ma leen defal duma leen ko wax, waaye ku ci ne am na lu ma la defal. Jël Afrique duy ko ba mu fees dell ak ressource, def fa lu dul jeex. Naaj bii nga xam ne bu amul woon ñun doomu aadama du ñu dund, parce que lu bari la naaj bi def ci ñun. Yàlla jël ko tiimale ko Afrique. Naaj bi mën a tàmpe ci montagne yi, montagne yi jur ay jamaa. Naaj bi mën a tàmpe ci montagne yi, suuf si soppaliku nekk or. Naaj bi mën a tàmpe ci montagne yi, mën a tàmpe ci suuf si, suuf si loo fi bay mujj sax. Naaj bi mën a tàmpe ci dëkk, ci réewu africain yi, africain yi di jël courant Te duñu fay. Mais tubaab yi ñoom amuñu yooyu yëpp, mais terewul li leen Yàlla jox muy xel ñu ngi koy utiliser. Ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla jox lépp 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 ba beral ñu loxo, defal ñu lu ne, beral ñu loxo ci lu ne nag, ñun nit ku ñuul, ñun ñu nekk ay dof ne duñu utiliser suñu xel. Tubaab yi nag gis ni comme que ñun amuñu te am na lu ñu soxla pour defar suñu dëkk, te am na ñoo xam ne am nañ ko waaye wiruñu, amuñu xel, duñu utiliser seeni xel ak xam-xam bi leen Yàlla jox uniquement, duñ ko def ci dara lu dul lu bon. Tubaab yi nag jël seeni xel nag utiliser ko, dem nag di defi lu baax, di wëri lu baax. Xel rek kay nit. Xel bu jugee ci nit, Yàlla teggil na la julli, teggil na la woor, teggil na la natt asaka, teggil na la jaamu Yàlla, te boo deewee àjjana ngay dugg. Dof bu deewee àjjana la di dugg, ndax lan? Pourtant dof bi da lay romb dóor la. Dof bi mën na laa romb léegi dugg ci jàkk ji saw ko. Dof bi mën na fekk yaayam tëdde ko. Dof bi mën na fekk kaamilu Alxuraan xotti ko. Dof bi mën na fekk nit rey ko. Te yooyu yëpp yow mi am xel soo ko defee safara nga jëm, mais dof bi bu ko defee bu dee àjjana la jëm, parce que xel mi moo dem. Kon Yàlla xel lay toppee doomu aadama. Tubaab bi jël seeni xel nag utiliser ko ci lu baax, di xalaat lu baax, booloo, te xam ne booloo mooy doole. Lu ñu gis lu feeñ lu mën a jëriñ dëkk bi, ñu jël ko toog waxtaanee ko, dajale penc mi ne lii kat du sama yëfi maam, du sama yëfi baay, du sama yëfi tànta, du sama yëfi famille, du yëfi sant bii, du yëfi kuréel bii, réew mi moo ko moom, nañ ko waxtaanee. Ñu toog waxtaan, tànn ku jub, ku baax, ku am ambition, ne ko jiite ko, nga doxal ko. Yéen ñi nga xam ne tànn ñu leen te yéen la ñu war a defaral, ngeen respecté kii, mel melokaan wi nga xam ne mën war ngeen ko mel pour kii defaral leen li nga xam ne bëgg ngeen koo am. Ñu d'accord ci président bi jub tegu ci yoon, réew mi mu jiite, ñi nga xam ne ñoom la jiite ñu jub tegu ci yoon. Parce que président bu la jiitee nga tegu ci yoon, noppal ko, di def li nga xam ne nii moom la la war a sant, nga xam li nga war a def nga def ko, président bi du jaaxle, bopp bi du ubbu, problème du ko sonal, day liggéey directement defal la li nga bëgg. Mais su la président jiitee tegu ci yoon jub, yow mi mu jiite nga dëng, yow mi mu jiite nga bañ a jub, yow mi mu jiite nga bañ a baax, yow mi mu jiite bëggoo lu baax, yow mi mu jiite nga nekk dof, président boobu pour mu defar liggéey day metti ci moom, parce que mi ngi lay sóoraale, parce que da la war a jubbante ba nga baax. Su la jubbantee ba nga baax mu soog a liggéey, parce que nit ki bala nga koy defaral lu baax da ngay fexe moom mu baax, parce que soo defaralee dof lu baax bu meree da koy yàq. Mooy waral ngay gis Afrique bu ñu meree li nga xam ne dañ koo jot a am ci lu baax dañ koy toj yàq ko ba mu jeex, keneen ku ñëw defaraat à zéro. Léegi tubaab bi utiliser seen xel ci lu baax, di dajaloo di liggéey, te Yàlla dafa bëgg mbooloo, ndax mbooloo mooy doole. Yàlla jàppale leen ci, dimbali leen ci, teral leen ci ba lépp lu ñu bëgg Yàlla defalal leen ko. Afrique nag am lu dul jeex, toog nag ñoom xàjjali ko, ku ne ber sa daara, ku ne ber sa groupe, ñëpp bañante. Suñu gisee or wala jamaa wala ñu gis lu baax loo xam ne kenn moomu ko, Yàlla moo ko feeñal ci dëkk bi, te dëkk bi dañ ko war a utiliser, doomi dëkk bi jëriñoo ko. Ñoom ñi nga xam ne nii ñoo war a toog waxtaan pour jëriñoo ko, ñoo koy xëccoo. Parce que Afrique kenn du bëgg sa moroom raw la, kenn du bëgg sa moroom jiitu la. Démb dama romb fii Malick Naar di ma déposé, ma romb américain yi ñu toog ci am benn église bu ubbi, teg ay keesu banaana, keesu pom, lépp ay kees, ay lekk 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 yu bari, teg ko ci mbedd mi. Américain yi rang, ku nekk ñëw ba ci bunt bi jël sa mbuus dugal, jël li nga bëgg dugal, ba say mbuus fees nga dem, keneen topp ci jël dugal. Ma ne lii bu doon Afrique, rang bi yenu nañ kees yi, jiiroo nañ ko, ñoom ñëpp daw dem seen yoon.
Parce que rek la wunu. Afrique tey dañuy am lu baax, war koo séddoo pour defaree ko dëkk bi, war koo jëriñoo pour defaree ko dëkk bi, war koo jëriñoo pour ñëpp jëriñoo ci. Mais dañuy iñaane seen bopp. Nit ku ñuul dafa bon ba day soxore boppam. Tey dañuy gis jamaa génn wala or, ëllëg ñu jël ko ñu defar ko dëkk bi, jiital benn nit bu jub pour jox ko ko. Nit ku jub bi jël ko pour defar ko, nit ku jub ki jël ko defar ko, ba loolu yëpp jur teraanga, ñëpp mën cee jëriñu. Ñu ne kii buñ ko ko jox, parce que buñ ko ko joxee moom dong moo ci am. Di la xeex, di la xeex, di la xeex, di la xeex ba benn tubaab jóge fële wala benn chinois wala benn indo ñëw, ñu jox ko ko, moom mu jël ko yóbbu ko dëkkam. Moo gën yow ñu jox ko sa moroomu nit ku ñuul pour mu defar ko, yéen ñëpp ngeen jëriñoo ci. Dañu iñaan, loolu moo ñu sonal ñun nit ku ñuul. Dañu soxor.
Soxor bi da nga mel dafa am appel.
Déedéet, xaara. Leer na.
Leer na, waaw, leer na.
Mode non déranger laa def, lu ko may dañ may woo, dama sama sonn. Soxor boobu ñu soxor ba dañuy am lu baax war koo jëriñoo, dañuy am lu baax war koo toog waxtaane ko, jaay ko wala ñu exploité ko, ñëpp am ci dara. Dañuy iñaanante, soxorante, ndax danga naan soo ko joxee benn nit ku ñuul moom moo koy jëriñoo, ñun duñ ci am. Ngeen soxorante, ub ko ci ndab. Bu ngeen ko ubbee ci ndab, su ngeen ko dencee, su ngeen ko tegee ne benn nit ku ñuul di ko utiliser, benn tubaab jóge fële wala benn chinois wala benn indo, ngeen jox ko ko ne ko yóbbu ko nga jëriñu ci, jëriñ ci sa dëkk, moo gën ñun ñu jëriñoo ko. Waaye duma bàyyi Kaliphone jiite ñu. Ñun nit ku ñuul dañu soxor, dañu iñaan. Soxor googu nag la Yàlla jël teg ko ci balance, xool tubaab yi ni ñu yéenantewee jàmm ak ni ñu booloowee ak ni ñuy defaree jumtuwaay yoo xam ne day jëriñ mbindeefu Yàlla yi ci àddina. Yàlla jàppale tubaab yi. Iñaan gi ñu nekkee ak soxor gi ñu soxor ak xàjjalikoo bi ñu xàjjalikoo ak lépp luy xam-xam gu ñu Yàlla may, ëllëg ñu def ci luy jëriñ, lu jëriñ doomu aadama yi, waaye dañ koy def pour di ci lor doomu aadama. Moo tax Yàlla tëj xelu africain. Amul lenn luy jëriñ nit ci àddina lu nit ku ñuul defar. Limal téléphone bi, ñu ngi koy jëriñoo, ci nit ku weex la jóge. Oto yi ñu ngi ciy daw, ci nit ku weex la jóge. Avion yi ñu ngi ciy dugg, ci nit ku weex la jóge. Satellite yi ñu ngi ciy connecté, ci nit ku weex la jóge. Amul lenn loo xam ne tubaab da koy jëriñoo ci àddina mu lay jëriñ ñu ne nit ku ñuul la ko defal, lu dul ay napp, ay xanaa ay sër, ay wantaay
ak i mboraake,
ay sabar, ay jémbe ak ay njara ak caqi artisanat. Yooyu da lañ ñuy defaral. Mais amul lenn loo xam ne Yàlla da ko defal muy jëriñ doomu aadama ci kaw suuf luñ ne nit ku ñuul la ko defar. Te pourtant waroon na am sax Afrique ni mu baree ay dëkk yu nit ku ñuul, ñu ne dëkk bii ñoo defar lii, tubaab yëpp di ko jëriñoo. Amul, parce que dañu soxor. Ñun nit ku ñuul dañu iñaan.
Ñoo defar jara.
Waa ay jara, waa yooyu ay jara, ay fer wala fecc, yooyu jàngal nañ ko tubaab yi, fecc musique. Waa yooyu jàngal nañ ko tubaab yi, fecc musique. Yooyu dañ koy kii, waa fecc musique yooyu, xeet yooyu, ay togg, waa yooyu tamit.
Aar bi quoi, aar bi, baara mbay bi.
Waa aar, ñoom aar, ñoom yooyu moom, waa yooyu, waa fecc musique yooyu. Parce que bi tubaab yi di defar lu jëriñ seen réew, ñoom ñu ngi defar loo xam ne nii day delloo réew mi ginnaaw. Kaliphone, nit ku ñuul rek ngay gis jamono bi nga xam ne tubaab yaa ngi naan nañ wàññi jur gi parce que àdduna bi dafa populé, climat bi day changé.
Mais Pape nag, Pape, tubaab yi gëmuñu Seydina Mohamed. Ñun dañuy dolli xeetu Seydina Mohamed nag, baal ñu dolli rek nag yow it.
Waaw, mais ma daaneel foofu. Jamono bi tubaab yi naan nañ wàññi jur gi suñu bëggee dëkk bi ñëpp stable, suuf saa ngi peuplé, climat baa ngi changé pour nit ñi mën a dund. Parce que gis nga dëkk soo limité ñi fa war a dudd, tey boo jëlee néeg bi, ñu ne la néeg bi deux personnes ñoo ci war a fanaan, soo ci defee 100 personnes day xasaw xunn te day tàng, ba pare seen dund du yomb, day metti.
Jamono bi tubaab yi di jéem a gëstu luy defar àddina bi ak luy defar xel yi, luy defar réew yi, lan moo la mën a yóbbu nga dem planète Jupiter, planète Mars. Booba africain yi ñu ngi teg ay ñambi, teg ay kob komb naan damay yokk kooy yi. Da ngay gis man la sëriñ diw, Yàlla may na ma xam-xam, Yàlla may na ma kàttan, Yàlla may na ma nàngam. Ma war a nga war a wax ne kàttan gi ma Yàlla may mooy dinaa defar satellite boo xam ne day dem ba planète Jupiter, damay defar loo xam ne nii di xale yi dinañ am lu ñu liggéeyee, damay defar loo xam ne nii avion buy naaw la comme tubaab yi. Yow nga ni bërki démb nga gis Yàlla, Jibril ñëw na may na la xam-xam. Ban xam-xam la la Yàlla may nga teg sa loxo naan ngëb ngëbaat mu des bopp? Su ko demee dof yi nga xam ne seeni kooy dafa tuuti, ñu dem yokk seeni kooy, téyeb jigéenu pauvre yi, tëddaleen ñuy jur ay pauvre, tëkk bi di gën di pauvre. Loolu laa gis bërki démb, ma ne xoola ñii rek yëfi doon am yooyu.
Ñun daal loolu rek la ñu mëne kon.
Jamono bi àddina bi war a développé, tubaab yi nga xam ne dañuy xam ne réew soo ko bëggee développé da ngay yamale sa bëgg-bëgg, yamale sa njur, yamale sa njaboot, parce que njaboot bala nga koy am foog nga mën leen a dundal, te pour nga mën a dundal say njaboot foog nga liggéey, te pour nga liggéey foog nga am jot, te pour nga am jot foog nga régler sa njaboot. Boo amee ñaari doom ba ñetti doom di nga leen mën a contrôler, mais munoo am 10 doom ba pare di am jot, parce que foog nga nekk fa pour ñoom, parce que doom nawle la.
Dëgg.
Tubaab limité ay doomam, am ñaari doom wala ñetti doom, teg leen ci bonne condition, di leen jàppale, xale yu juddu nekk ci situation yu baax, màgg màgg ci situation bu baax, juddu tekki. Californie gisoo benn doomu tubaab bu bëgg lu baax muy taxawaalu ci mbedd bitim réew yi wala mu échec.
Déedéet.
Xanaa doomu tubaab bu bëgg lu bon, tekki safu ko, mu bëgg a torox, topp sàngara beeg dorog bi, yàq boppam. Waaye doomu tubaab bu baax rek juddu fi mu war a juddoo, màgg fi mu war a màggee, ndey tuubaay baab, muy doomi tubaab, bëti bula, karaw ga bolond, mu ñàkk tekki, mu ñoon liggéeyu ndey añuk doom. Kon tubaab yee liggéey. Waaye loolu yépp dañ koo teg. Gis nga réew danga koy teg ci organisation. Yàlla bi muy defar àddina bi yépp daf koo organiser. Yàlla dafa organiser àddina bi. Sooy seetaan l'univers nga gis ni Yàlla organiser àddina bi ba muy tawaaf jant bi, Yàlla organiser jant bi ba muy tawaaf àddina bi, Yàlla organiser planète yi ni ñuy wëree, Yàlla ni mu jëlee jant bi teg ko fi mu ko war a teg, organiser ko, nga xam ne jant bi bu poussé 1 mètre ñun dañuy nekk glace, suñu jegee 1 mètre ñun dañuy tàkk, ñëppay dee. Yàlla teg ko fi mu ko war a teg, jël lune bi dugal ko ci seen diggante, teg ko fi mu ko war a teg, ba bëccëg di am, guddi di am, lépp mën a ne. Nga xam ne Yàlla dafa toog organiser àddinaam bi, defar ko ni mu ko war a defaree, moo tax àddinaam bi parfait. Tubaab yi nag dañoo gëstu Alxuraan, gëstu bible bi, gëstu Tawreet bi, jël li Yàlla bëgg, ni Yàlla organiser, ñu jël jikko yu baax yooyu dunde ko. Moo tax tubaab yi organiser am lii ñu am. Bu leen neexoon ñuy pacc pacc di jur ak a teg kon it Yàlla may leen ko ni mu koy mayee Afrique
Di jur ay doomu zembre.
Loolu lañ naan bari le barkel lee ko gën. Yàlla xoolul quantité, qualité la xool. Ñun nag ñu nekk ay dof. Diine bi tubaab yi jël bindee ko seen constitution, tubaab yi dañoo jël Alxuraan, jël Tawreet, jël bible. Li nekk ci Alxuraan moo nekk ci bible bi, li nekk ci bible bi moo nekk ci Tawreet, parce que Yàlla bi yónni Moussa jox ko Tawreet moo yónni Insa jox ko bible bi, moo yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko Alxuraan gi. Yéenay xàjjale, waaye ñoom ñëpp benn lañu.
Dëgg.
Yéenay xàjjale naan yéen a gën, ndax yéen a gëm Yàlla, ñii gëmuñu, yéen ñëpp benn ngeen. Ka gën ëllëg Yàlla moo koy teg ci kaw, ne leen yéenay gën, yéenay gën gi xeet. Waaye ku mu ne Catholique bu ne sañ ngaa toog ne ñoo gën ci àddina, ñoo gën yonant. Jullit bu ne sañ ngaa toog ne ñoo gën ci àddina, ñoo gën yonant. Juif bu ne sañ ngaa toog ne ñoo gën ci àddina, ñoo gën yonant. Parce que ku ci nekk sa yonant rek, Yàlla moo la yónni. Te ku ci nekk sa yonant, Yàlla dalaa fonk. Isa Ibnu Mariama, Yàlla da koo jël ne ko malaaka doyuma sama digganteeg yow, damay wax ngay dégg. Moom dong nga mës a dégg kàddu suñu borom direct, amul intermédiaire. Isa Ibnu Mariama, yonent Yàlla Moussa la Yàlla defal loolu, mooy Moussa ne ko damay wax ngay dégg direct, kenn du dox sama digganteeg yow. Yonent bu mës a ñëw dama koy jox malaaka mu wax ak moom, parce que sama kàddu foor na, sama kàddu rëy na rëy goo xam ne xajul ci doomu aadama, waaye yow sama diggante yow bëgg naa la bëgg goo xam ne damay wax ngay dégg. Keroog Moussa ba mu déggee kàddu suñu borom da doon patiner, da doon lox, da doon lox ndax kàddu gu neex gi génn ci rabbi zul jalaale wala karam, suñu borom bu màgg bi, du dugg ci xol bi, du dugg ci yaram bi, du dugg ci deret ji, du dugg ci yuur gi, du dugg ci yàpp yi, du dugg ci tànk yi, du dugg ci lépp. Moussa di lox naan lii kàddu musuma koo dégg, kàddu gu neexee nii musuma dégg kàddu gu neexee gii. Ay yow yaay kan, yow yaay kan, yow borom kàddu gu neex gii? Ba mujj gi mu ne ko dama la bëgg a gis. Yàlla ne ko munoo maa gis. Yonent Yàlla Insa, Yàlla indi ko, sàkk ko, bëgg gum ko bëgg moo waral képp ku ne yaa ngi ci biir suuf ñu suul la, moom Yàlla aj ko ca kaw. Ba tey suuf lekkagu ko, suuf tegul ci kawam. Yàlla ne ko kaay yéegal ci kaw, yéegal ko, ne ko ci sama wet ngay toog. Yonent Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam mi nga xam ne Yàlla da ko ne lépp sama mission bi yëpp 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 su ma ko bindee ba tëj ko, conclusion bi yow laay teg lépp ci sa loxo. Yaa mujjee ñëw waaye yaa ëppale. Séddu ko teraanga gu mag gi, ne ko lépp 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 lay dajale, lépp lay jël dajale ko, lu mu mënti doon ak lu ma mënti may nit, ku ma mënti may, ma jël lépp dajale ko teg ko ci sa loxo. Ñooñu nekk ay yonent yu baax, Yàlla yónni leen. Sooy liir Alxuraan, li nga gis ci bible bi nga fay gis, histoire yi Yàlla nettali ci bible moom la nettali ci Alxuraan, histoire yi Yàlla nettali ci Tawreet noonu la nettali ci Alxuraan. Mais ñun doomu aadama yi ñooy toog naan kee gën, kee gën, kee gën, kee gën. Déedéet. Xam nga bala ngay xam ni yaa gën, yow jëlal li Yàlla nettali ci bible bi, nettali ko ci Tawreet bi, nettali ko ci Alxuraan bi, nga di ko dunde. Te tubaab yi loolu la ñu def, jël constitution bi. Tubaab yi ngeen nan gëmuñu Yàlla, bu yombal xiyaamee ñoom ñu jàngal leen lan mooy gëm Yàlla. Tubaab yi ngeen naan gëmuñu Yàlla, su yombal xiyaamee ñoom ñoo leen di jàngal lan mooy gëm Yàlla, parce que ñoom gëm Yàlla la ñuy dunde. Ni nit ku gëm Yàlla di dunde, ñoom noonu la ñuy dunde. Moo tax Yàlla defal leen lii mu leen defal. Te bu ngeen ñëwee, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, ni ngeen di gisee ñii di ko dunde, yéen dund googu da leen di neex, parce que da ngeen di sentir ni yéen a ngi ci dans la paix, yéen a ngi ci sécurité. Moo waral ngeen di fay alal ju bari pour dem ci ñoom ci seen dëkk yi. Su doon yéen a gëm Yàlla gëm gu dëggu, ñii gëmuñu Yàlla, yéen da ngeen di toog ñoom ñuy jël seeni paas di leen fekk si, parce que fu Yàlla ne nit ñi dem fa.
Léegi.
Ñoom dañoo jël lépp jànge ko.
Dafa am lu ma seetlu. Mooy comme ni nga waxee sànq, gars yi di jur. La responsabilité. Maanaam Europe, muy France wala Amérique peut-être. Est-ce que da ngay dajeek xale rek ci mbedd muy naan grand na nga def, dama xiif, doo may foofu lu ma lekk wala leneen, comme ni nga koy gisee sunu réew yi, nit jur doomam ba pare du ko toppatoo, du ko lijjanti, du dugal école, du dugal daara, bàyyi ko rek comme ça. Am na ñoo xam ne sax dañuy jur doom mais extrait de naissance sax duñ ko tol seen doom, jur daal mbedd bi yar. Est-ce que loolu tey luy waral loolu?
Tapoter leen live bi parce que réseau baa ngi wàcc.
Est-ce que duñ dagg live bi? Yow da ngay live wax fi lu neex li yëm nekk 150, bu doon cagay ay waxu tuun ak ay wax kenn xamut, ay boo yooyu di wax ay tuun, 5 millions de 40 000 tap 40 non 70 millions de tapotage la ñuy am. Sénégalais bëgguñu lu baax.
Ay dof lañ, wéruñu, xamuñu lu baax.
Non kaa ñu wax fii ay waxu taata ki juutal, léegi nga am 20 millions de tapotage, billahi.
Waaw, fi mu ne li moo tax ma ne la Sénégal looloy suñu différence ak tubaab.
Non, dama gis comme xaw ma booy boobu di live di am 30 millions de tapotage.
Ma ne lii may wax nii su doon tubaab la.
Te lii mooy bu baax bi nga si jàng di si kii. Non mais laisse tomber, bu ngeen tapatewul ñu tëj.